Say wax yu bari bari nga ne ñaanu waajur. Yar ban relation nga am ak sa waajur?
Yii, man sama yaay mooy sama gàllaaj. Xam nga lu ma wax? Mami, bul dàq kenn ci émission, demal rek sagartaalaale doom bigal yaay, mbir feeñ na. Man ma keroog ba may woowee ba ca Canada di jooy naan yaay xoolal ñii niñ may raxasee, ñi ku ne di wax lu ne. Lu ma la waxoon, muñal, bal ba tàkk na. Mun ma ndax bal bi fay na? Mun naa déedéet. Mun ma liggéey ndey bitig la, liggéey ndey bitig la, ku rek la perte sa ndey la tooñ. Bul wax waxu jàmbur, bul jëw, bul fen, bul kalan, bul xas caga, bul xas bandi, bul xas sàcc, bul xas kenn. Nekkal ci sa yoon nga góorgóorlu, koo mën a dimbali na nga ko dimbali te Yàlla tax. Sama yaay lii la ma digal, lii laay def. Nee na ma bis boo bëggee bu ma dee taali rek del def lii. Te Jóob may sa dama ko bëgg, aw ma ci moom sago. Nee naa ko yaay, bu dee man rek, man rek rek, kenn du la xas, ndax ñoom ñëpp a ngi taxaw di xaar. Yàlla nañu Yàlla doolu sutura.
Ah, kon yow yaa ngi sóoraale loolu.
Waaw, wér nga.
Noonu ñu
Saa ñu xëyee ñu ngi fa xasal sànq rek ci mujj. Mënuluñ ma okkin lokkin cokkin maawus.
Wuy lii.
Barke Seydina Muhammad, ku dul Yàlla ragaluma la.
Dëgg la.
Moo fi nekk. Ku yéeg moo la yéegal, moo tax du ma bàkk, du ma ndamu. Ndax ku fi ne rek, Yàlla la teg ci li nga ne.
D'accord.
Damay sant di téye doomu aadama, ndax Yàlla ma doomu aadama marchandise Yàlla la. Damay téye doomu aadama ak noo munti mel. Da ngay gis mag moo xam ne day génn ci TikTok bi wax lu ko neex, dama koy ormaal.
D'accord.
Ndax mag la. Moo am sama jot, man aw ma jotam.
Dëgg la.
Ndax fan yee démb won nañ ma benn maire di critiquer sama way bi. Maire boobu am sama jot, aw ma jotam.
D'accord.
Li ñu war a sant Yàlla dafa bari. Nit ki la jëw am na sa jot. Nit ki la fenal am na sa jot.
Mami, ndax du maire booboo tax nga bëgg a fental ñi nga xamante ni si ñooy waxkat yi way?
Non, non, Yàlla tere. Non, man Sénégal moo tax maire boobu nekk fi sax. Maire bi man dañ ma ko yónnee, xale yee ma ko yónnee. Ñu yónnee ma ko ne ma wuyul kii, man leen garaawul, mag la. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu amul solo daal. Xelam moo toll fa, moo am sama jot nag. Macha Allah, tarkalla law la cat. Kon sant Yàlla war na ma nag. Ba Europe ak seddaay ba na mu mel.
Bu baax a baax. Mais damay dégg ngay wax tout le temps di tudd ñi nga xamante ne ñoom ñooy prisonniers yi. Ñi nga xamante ne si ñoom la caabi féete ginnaaw.
Waaw, man dama leen di ñeewantal.
Da nga am loo dund ak ñoom wala?
Waa, ndax man dañ ma bëgg.
Ndeysaan.
Dañ maa bëgg. Te dafa metti nga nekk ndaw toll sa digg ndënd te kenn xamul.
Torop, metti na.
Àdduna dafa gudd tànk de, chéri. Ndog mën na ma dal léegi ma dem fa. Nit ñi nañuy xalaat.
Surtout.
Mën naa xëy xëy génn léegi, ñaan ma ko Yàlla, maa dee subaana ma.
Dëgg la.
Ma dem hôpital. Kon hôpital ak prison yi nañ leen di ñaanal. Nga xam ne jommul kenn di bàyyi fëgg dënn bi, nañ wàññi. Fi ñu toll nii du moment wu manifesté wu. Moment wu wàññi la. Moment wu nëbbatu boo bëggee dund bànneex. Bis boo fëggee sa dund doo dund bànneex.
Déedéet.
Chaque jour ci naqar ngay ne. Ndax nit ki dañuy xool li ko gën a neex ñu ko koy xañ.
D'accord.
Man li ma neex kenn xamu ko. Moo tax kenn du ma ko xañ, dama koy dund sans déstabilisation.
Macha Allah. Mais ban relation nga am ak ñoom? Dañuy faral di lay contacter, di lay woo?
Waaw, man nag prison waaw, wax dëgg Yàlla dañ may message di ma woo ba pare ak ñi pénitencier yi ñoo ma koy wax ne ma yow prisonniers yi dañ lay seetaan rek, Mamy Cobra.
di la wax ne da nga leen di bégal
Di la tapoteel parfois, ndeysaan, di la seetaan parfois boo génnee télé, xam nga. Mais man bu waxee du ma ko du ma yeggali rek sama bët yi bas.
Dëgg la, macha Allah.
Ndax gënuñu leen. Ñu nekk foofu.
Te wallaay defuñu lu tax sax.
Yal na leen Yàlla jàppale.
dugal leen fa. Ñu ne defuñu lu tax Yàlla bàyyi Ay ndogal la rek ak Yàlla leen fa Yàlla génne ñoom ñëpp.
Wàccuñu fi. Wallaay ndeysaan, billaay.
Mais mami, bala ñoo tëj rek, ku ne xam na ne Sénégal moom ak actualité ñoo ànd.
Teg leen loxo. Dëgg la.
Fan yee gis nañ nga def benn vidéo.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu lay laaj ci maman Vulgaire ak Mame Ndiaye Savon. Nga ne dootuma ci wax, duma leen yedd ndax ay magum jëmm lañ.
Ñooñ moom dañoo réew.
Waaw.
Ñooñ dañoo réew. Maam Ndiaye dafa réew. Maam Ndiaye moom bu ma ko gisoon dama koy song xeex. Wun na Sëriñ Tuubaa, dama Maam Ndiaye moo ko gisoon nii. Xam naa day ree ba tëdd ndax dama koy song xeex, dama koy jàpp dóor ko dóor yi metti.
Dëgg la.
Willaay, ndax maam lëbalam dafa dépassé lii. Maam xamul ki mu doon. Ay maam bu xamoon ki mu doon. Maam bu xamoon ki mu doon, ONG ko yoo di ko tegal ay millions ci table bi.
Wallaahi ndeysaan.
Mais jàngul, amul entourage.
Est-ce que du ñàkk conseil?
Mais amul conseil. Maam amul conseil.
Dëgg la.
Muy ci lépp nag maa ko wax man. Maam amul conseil.
Dëgg la.
Maam liggéey na loo xam ne tey ji ONG war nañ koo tegal ci table bi 30 millions. Parce que Cheikhul Khadim.
Dëgg la.
Man duma am benn opinion yi, xale yi bëgg ma, Sénégal bëgg ma, ma koy yàq ak ay wax. Ay wax yàqul dara.
Déedéet, defarul dara.
Du bës buy jug de. Dañ ko jàppee bës, du bës loolu da lay facultatif. Day ndaanaan buy ñëw da lay ragal. Maam na yeewu. Na def ci boppam bi ndox, du xale. Mère de famille la ba pare di dundal ndayam, di dundal baayam.
Dëgg la.
Maman Vulgaire du ma ko yedd ndax mi ngi ci yoonam, macha Allah, maman Vulgaire zéro faute.
Mais maam gëm naa ne di nga ko sonn ji.
Waaw, maam buñu tase woon nii.
Information yi ñu am tey jii. gis nañ ni séparé woo ak ki nga xam mooy Zal Mbaye.
Maam tey Kan la si?
Maam Ndiaye ak Zal Mbaye séparé woon.
Non, ñoom dañuy gët buzz.
Non, Sérieux.
Non, sérieux wul.
Sérieux na.
Walaay sérieux wul. Yow ñooñu ay bandi lañ, ñooñu def di fëggante de dënn, mais man yooyu laa koy tere.
Yàqante beeg laay fante xanaa seetaanoo laay bi.
Wallaay déggoo li ma la wax sogo man.
Soo ko benn.
Non, dañuy tooñ.
Ah yow, man loolu gëwuma ko.
Mami.
Soko non, Soko tamit ma koy nuyu, sama xarit la, kooku daf ma bëgg.
Mami.
Borom Barcelone, maa ngi koy nuyu. Xoolal, dañuy tooñ, yow xam naa ñooñu. Maîtriser naa leen. Yow ma Zal Mbaye maam rek la bëgg de.
Bu dee dëgg nag.
Non, bu dee dëgg moom maam dama koy bloqué c'est sur le sang, dama koy bloqué.
Bloqué ko fépp baax.
Ndax damaa xam ne li may dund, maam dund ko te kenn du ma dégg. Damay ànd ak ay nit ñu may cor ba ma yëg ko. Di ànd ak ay nit ñu may yàq ba ma yëg ko. Di ànd ak ñoo xam ne da ngay sonn ci ñoom, ñu lay yàq bañ lay ba nga am preuve yu leer nañ. Damay muñ, kenn du ma dégg.
Te teew ngay continuer di dund ak ñoom.
Barke Cheikhul Khadim.
Mais mami, yaa rafet xol.
Mais damay muñ. Addina da ngay tëdd sa dënn, du da nga hypocrite. Fii du loo mën a faj faj ko. Maam dama wax ba sonn, nangatumaa dégg, dama koy bàyyi, dama koy seetaan. Ndax boo waxee dañ naan dafa waane, dafa sikk, dafa seytaane. Ndax ñoom jàpp nañu showbiz maag maam concurrent la, te du concurrent. Man sama yoon laa ne.
Dëgg la.
Man lii laa bëgg.
Xaalis.
Man damaa bëgg sama yaay ji. Ah, balaa wuy ji boromam ma gën ko teral.
Macha Allah.
Ci lépp loo xam ne nag, ci dal ak tey, ci ak lu sell, ndax sama yaay day doomi gor.
Incha Allah. te noonu lay demee.
Diop may sa Nee naa ko Nabou Faalay sama maam, wax dëgg Yàlla way wëndeelu ngeen. Laaw la cat. Kon sant Yàlla rek, maam bu bëggee egg fenn fi. Ndax njaay tamit dëgg la, mënuñoo toog rek ne duñu xewi de. Muy man muy moom.
Dëgg la.
Lépp na rafet.
Mais coow yi sew yi ñu ci xaw a dégg rek mooy ñu ne ki nga xamante ne si moo yoroon natt bi, muy Fanta boobu, parce que du yoon tey mu teggil ki nga xam moom mooy Maman Vulgaire, dem ci palaasu Mame Ndiaye Savon naan ko ndax gis nga, yëg nga ni teggil naa Maman Vulgaire ba day ibbi place parcelle. Est-ce que yow ku yor natt war nay doxee noonu, mami?
Foofu nag dañ ciy tari rek suuratul maanu. Daal ci tàll lixlaasu maanu, ndax tarkala masàllaa, ñoom ñoo seen business la, seen level la.
Seen level la baadu.
Ñoom la.
Macha Allah. Mami, kon bala ngaa tàggatoo nga wax ñu projet yi lan la rek.
Projet macha Allah, xaar leen ma ci leneen ak ci beneen facette, macha Allah tarkala. Nee naa leen dama ànd ak producteur bi gën a mag. Awa Njaay du nit, sama mag ji du nit. Non, kenn mësta gis li te damay def caravane bu mag digg Cees kaay. Dugg ci école yi. Daal di fay joxe ay goûter partagé, daal di fay joxe ay kay, maye fa ay kaye. Ci li ma am ci clip bi nii, du lu may lekk dara.
Macha Allah.
Bëgguma ci dara.
Macha Allah.
Di woo nag lépp luy ONG. Di woo lépp loo xam ne rek service la. Nga bëgg sa produit feeñ, ndax dama fay joxe ay subscribes, ay lépp loo leen xalaat. Dama koy joxe ci car ci kii boobu.
Caravane.
Caravane boobu, macha Allah, ndax caravane bi Thiès la, sama buntu place bi nekk mairie lañ déparé. Date bi incha Allah di ngeen ko xam, ndax ku topp ci sama Snap, topp ci sama TikTok, topp ci sama Instagram, di ngeen xam date bi. Nee naa leen man Thiès kaay laa am, nu ma mënti mel Thiès la. Thiès ñoo ma yàgg a dooleel, ñoo ma def nii ma mel tey. Kon lépp lu ma am dama koy bokk ak ñoom.
Dëgg la.
Te dinaa fa samp ay social, xale yi di liggéey. Dinañ fa ubbi ay ONG, di fa ubbi ay école football, di fa ubbi yenn école coiffure yu gën a mag.
Macha Allah. Macha Allah.
Xale yi di jàng métier, di bàyyi di ñëw ba Dakar di jàng métier di delluwaat. Waa Dakar dinañ dem ba Thiès ubbi fa, waa Thiès tamit ubbi foofu noonu, macha Allah, ndax man coiffeuse laa woon. Te maa ngi fay waaj loo xam ne tarkalla bu paree ñoom ñu kontaan. Balaa décembre bi.
Macha Allah.
Nee naa parfois nag sama yaay moo may kaleel, yaay jóoba jubba deel ma bàyyi may dem. Sama yaay ji ñaan naa la ko, ñaanate naa la ko, dee ma bàyyi may dem, bul ma kale. Nee naa dee ma ñaanal gudd fan ndax Am na loolu la may wax.
Est-ce que du dafa bëgg def tepp? Tepp gën yu reet.
Waaw, naan ma lépp sotteendoo nii du la jikk doom, defal nii.
Macha Allah.
Nu ma lii doo ko ubbi mukk, lii mayel, defal ba nii, defal non, na may bàyyi may dem rek.
Macha Allah.
Lu ñor rek Yàlla tàbbal ko, bu ñorul woon Yàlla du ko tàbbal. Nit a ngi bëgg benn projet ba sonn amut.
Dëgg la, macha Allah. Suñu maman kon ñaan la ko, xam naa moom bu seetaan
Ndeysaan. Bilaay dina yaramam war naa daw, ku yónnee naa ko ne de.
Kontaan nañ mami, kontaan nañ ci.